Bi la ñu def quoi. Donc Baraada ak ay kaas di waxtaanu campus dina leeral tey li nga xamante ne nii lan moo leen gën a ñor. Bu ñu demee ba si diggante bi nag, ñu daal di dem si information, maanaam li nga xamante ne nii moo xew si semaine bi wala li nga xamante ne nii moo xew si weer wi. Nee naa la du daw fenn fu dul si Sénégal TV. Gars yi, mu mel ni que yéen rugby ngeen di def.
Waaw, rugby la ñuy def, waaw, mooy suñu sport.
Waaw, léegi dañ leen fekk ngeen waxtaan la ngeen doon wax sànq ngeen ne.
Waaw, ñu ngi doon waxtaan suñu match bi ñu amoon démb, après di waxtaan tamit suñu préparation finale quoi.
Waaw.
Non, am na fu ñu tolloon bu soxna si doon laaj.
Waaw, ok, soxna si am na lu mu doon laaj, xaaral ma jox ko si mu tontu.
Waaw, boo xoolee la moo tax gars yi ñu bëri ne rugby dafa nekk sport de fou. Dëgg la, bu njëkk avant amu woon yenn règlement yi, gars yi daaw ñoon xool dara, mais instant bii nii, de fur et à mesure gars yi di dem, waaw, World Rugby di dem, dañuy changer règlement yi. Mais lu tax ñu gars yi wax lu tax mu gën a mu nekk sport boo xam dafa def sport boobu boo koy def foog nga muus tuuti, ndax da nga war a passe si ginnaaw, war a marqué si kanam. Donc loolu boo muusul tuuti doo mën a def sport boobu noonu. Mais comme suñu devise rek moo nekk sport de fou pratiqué par des gentlemen. Ay gentlemen rek ñoo ko mën a pratiquer, parce que loolu foog nga muus tuuti, am mature bi, am respect bi tamit. Au moins ñëpp doo gis règle du jeu la, boo jàddee règle du jeu bi, arbitre bi dina dal sa kaw. Waaw, man loolu laa amoon si li ma wax. Donc sport boo xamante ne nii daal ñu bëgg nañ ko, te bëgg nañ tamit au moins Sénégal mu gën fay développé, gars yi gën ñoo jàppale si, incha Allah.
Waaw, man de laa si yokk mooy toujours nit ñi dañ naan rugby yëfi dof la, maanaam blessure mooy ëpp, mooy football mooy ëpp blessure. Xam nga lu tax? Football contact tànk la, tànk yi ñooy dalante, am blessure taf taf. Chaque année boo xoolee, bu ñu xoolee top 14, li ñuy wax top 14 France, bu ñu xoolee blessure ak Ligue 1, Ligue 1 moo gën blessure foofu. Lu tax mooy ñoom tànk la ñuy dalante. Rugby contact si kaw la, parce que épaule ni mu da ngay am, après day ñëwaat taf taf, amul benn problème. Moo tax Sénégal yi foog ñu xam ne rugby du question yëfi dof la, du question yëfi dof, yëfi sportif la. Boo nekkee sportif mënoo ko, boo nekkul gentleman mënoo ko, boo nekkul noble mënoo ko. Xam nga li problème mooy da ngay jox benn respect sa adversaire ba pare, respect arbitre bi ba pare, respect délégué bi, lépp day dox. Ndax li problème mooy bu nekkee 15 la, bu kenn génn rek fayet day am, day feeñ. Te xam génn nit daa yomb, mooy jox la carton jaune nga génn. Ñoom du rouge génn de, jaune da ngay génn directement, toog 10 minutes. 10 minutes yooyu noonu boo yoree équipe boo xamante ni ñu yeewu leen, dañuy développé automatiquement taf taf loolu boobu pour boobu noonu teg la essai. Te bu ñu la xasee raw parce que jeex na, bu ñu la xasee raw parce que jeex na quoi, waaw.
Mais yéen li tax ñu leen di def carton jaune, est-ce que normal la? Yéen est-ce que ni ngeen waroon doxee ci wàllu football bi doxee ngeen?
Waaw, boo xoolee moom lu tax gars yi jox carton jaune, ndax loolu si règlement yi la. Te ñun tamit on est fier que ñu joxe sanction boobu noonu, ndax nit ki boo defee benn faute, gars yi dañ naan la kat comme que am def nga faute bi, am carton bi ni pour nga génn nga mën a noppalu ko. Te pour nga def faute, boo sonnee, boo nekkatul si match, sonn nga rek, gars yi dañ la jox carton, nga ne la def am léegi nga dem toog 10 minutes. Léegi si 10 minutes yooyu léegi di nga xool sa équipe, gars yi ñoo ngi koy mëne, di nga xool sa di nga mën a yaru si 10 minutes yooyu balaa ngaa boo duggaatee dootul defaat même faute bi. Donc keneen ak keneen tamit dootul def même faute bi. Ñun daal on est fier que 10 minutes yooyu noonu au moins dina jëriñ joueur bi, dina jëriñ tamit coach bi, moom mi encadré ay joueurs, moom mu mun leen encadré ci respect ak règle du jeu.
Comme man nag lu ma neex laay laaj, est-ce que yéen bi ngeen téewee seen gel bi comme ni ngeen di génn, est-ce que noonu ngeen téewee rugby bi nga xamante ne moom ngeen di?
Waaw, man loolu li ma ci wax bëriwul. Man rugby bi laa gën a téye sax ka sama gel bi ma nga xam ne moo may bégal quoi. Sama gel moom téye naa ko, mais rugby bi laa gën a téye ka gel bi. Waaw.
Mais yow fan nga teg loolu?
Fan laa ko teg? Parce que moo xam ne moo yor sama tekki quoi. Waaw, foofu laa ko teg. Li nga xam ne man si laa suturloo, yaakaar naa moom laa war a mën a gën a fonk ba leneen loo xamante ne leneen li deuxième la rek day ñëw après, waaw.
Waaye mën nga jàpp ni comme ni nga jàppee si gel bi rek noonu ngay téewee football bi wala rugby?
Comme ni ma jàppee si gel bi.
Xeex ak yow ba yokk football rugby.
Rugby damaa gis boo ko jàppee.
Non, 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 ni may téye gel bi laay téye rugby bi, ah non, non, bokkuñu sax.
Parfois est-ce que di ngeen am temps?
Waaw, kaay ma jox la benn affaire.
Comme ni ngeen di nekkee est-ce que di ngeen am temps nekk ak seen gel yi, wala est-ce que di ngeen am temps tamit nekk ak ñoom di waxtaan ak ñoom, leen yedd?
Waaye wuyul, wuyul, wuyul fii ma Waaw, gis nga, xam nga ñun des fois weekend bi lay am compétition. Te des fois xam nga gars yi tamit weekend bi tamit si la seen show yi di ñëw di leen kii. Donc moo tax des fois day xaw a métti weekend bi, gars yi dañuy fexe le tout bàyyi seen show yi dem jouer rugby. Na au moins am nañ envie boobu, am nañ amour boobu noonu, amour moo ñu ci bàyyi, mais du question xaalis, du question leneen leneen. Amour bi ñu si am loolu moo ñu bàyyi ci rugby. Donc après show bi après la, après rugby la moom moo njëkk sax, mais après rugby la moom dafa nekk suñu deret ba pare.
Andi leen may fay. Loolu pour célibataire la, ñun marié ñoom.
Man ni ma déggee nga ne Après loolu après la, est-ce que yow bi nga ko téewee avant, après bi nga ko mën a téewee?
Maa la fekk.
Non, mun naa la ba léegi depuis 2009 ba léegi ñoo ngi si rugby bi te comme ni ñu ko téye woon dañ ko gën a yokk. Téye bi dañ ko gën a yokk.
Noonu la may def bu ma kii damay jox andi 2000 yi.
Non, ñun marié yi, ñun marié.
Andi yow.
Gel kese, ñun ay marié dañoo yor jabar. Man sama xam ko doom lay yu.
Soxna si seetal.
Doom lay yu. Voilà, gis nga de, ñun du ñuy célibataire rek, ñun ay du ñuy célibataire, ay marié leen, ay marié leen.
Est-ce que marié amu leen bu ngeen am?
Yow andi yow. Ay waay, yow dimbale ma, andi xaalis waay, dimbale ma.
Man fekk ma la fi de, yaa ma fi fekk.
Déedéet, fekk ma la, dama laa romb dem nga dem caméra da may fay.
Demal fële.
Da may fay.
Demal fële waay.
Waaye andi waay 2000 andi. Man toujours noonu lan may fay.
Non, man avant may takk.
Waaye 2000 lan ma daa jox. Kon léegi andi.
Ah waaw.
Mais yow pare nga pour takk ñaar ba ñett.
Tey man Diouf maa ko wax yàgg na.
Mère, xam nga la mère, li fay ko 2000, xam nga la nga fay ma 2000.
Waaw, léegi na ma jox.
Mais xam ne daa bëgg ñëw rek jaay jaay.
Waaw, waxal ma ci
C'est-à-dire
Tant que nit ñi dégguñ si coow, Mënuñu ko attention ci rugby bi.
50 millions xam nga.
Waaw, mais quant à football bi, comme ñu leen di dégg si journaux yi, waa ñaar tali wala waa ñaar tali ñu koy reyante fële, loolu fekkul rugby.
Dafa tuuti. Waaye nag sama gars yi, xam nga ñu ne ma dama ni rugby yoru ko affaire yi, xam nga wax ji lan la, combat yi taxaw la ñuy wax.
départ la ba
Dama ni Ama Baldé bu jàppee Papa Sow tey mu rey ko de. D'accord ngeen? Ah, bu ko jàppee Ama Baldé bu jàppee Papa Sow da koy daan.
Xool ma, xool ma Papa, xool ma, xool ma Papa.
Non, Ama Baldé bu jàppee Papa Sow da koy daan.
Maa ko ëpp doole, maa ko ëpp entraînement.
Yaa ko Maa la gën a nekk xale.
ëpp doole, maa ko ëpp entraînement. Ba nekk xale.
Maa la gën a xew.
Damay xale.
Maa la dàq maa la doole, maa la dàq
tàngoo xale, xale ni 42 ans ci la amee doole, 42 ans ci la amee doole.
Kay
Ni 42 ans ci la amee doole.
Dama leen di ñaanal de, jox leen ma yéen xaalis.
Ñaanal. Yow laaj Fass, Fass waa Fass instant yii nii xool dañoo gën a nii rek, mais loolu normal dëgg-dëgg Papa Sow mooy nekk ni koy waxee sax lan Tigre de Fass.
Roi. Xam nga
Gris
Yow baal ma
Na yàlla.
Yow xam nga ni lekk nga avance boo xamante ni Ah, lekk avance boo xamante ni am nga problème de.
Yàlla Papa Sow. Yow xamoo lu xew.
Modou Lo moom dugg na xew boo xamante ni
Dégguma ko de.
Yow xamoo lu xew.
Modou Lo moom dugg na xew boo xamante ni moom.
Yow.
D'accord. Modou Lo.
Kan Kan la bëgg
Modou Lo.
Ay fer lay wax, ay fer.
Dama bëgg ngeen déglu ma.
Ay fer
Ñun waxuñu ay waxi mbër, waxuñu ay waxi footballeur. Ñun waxi rugby lañ wax.
Ay rugby yoru ko gën.
Moo ko yor nag.
Rugby.
Ay fer lay wax.
Yow dama lay yow.
Kee damaa jël, xoolal. Kee damaa jël.
Non, man tojuma.
Tali mu jëlaale.
War na bi nga bàyyi ñu toj.
Ma ne ko danga may jox dara.
Non, man tojuma.
Waaye yow foo toj, yow foo toj, foo toj?
Yow yaa jox mu jël la kat.
Man toj naa Sénégal.
Fan si fan Sénégal ci fan?
Non, dafa nekk booy bi.
Xam nga li ma la wax.
Ah.
Nit ki bu la jëlee sama xoolal.
Ñoom ban
Da nga koy jox dara.
Ah, kon moom rek moo fi toj. Kon moom rek moo fi toj.
Dafa naan capitaine mooy capitaine jigéen ñi pour rugby Sénégal, équipe nationale Sénégal.
Kon daal ñaari fi toj. Kon ci ñaari fi toj. Mais man xam nga lan ma jaaxal, mais man
Ak
am na solo.
Toj naa ko.
Ma dem te ñëw.
Man ni ma tudd.
Laajte ko.
Grand Sénégal daal ñi fi toj xam nañ leen.
Waaw, loolu am na, loolu am na, loolu am na.
Ñi fi toj xam nañ leen de.
Ani ñoom.
Ah.
Ani ñoom.
Mais man xamul ma jaaxal Sénégal. Sénégal da nga ko fi zoo rugby boo xamante ni da ngay dégg sax dégg muusi di ko wax.
Waaw, parce que dañ doo leen dégg.
Non, xam nga li problème, xam nga xaaral, Youssou, xaaral, Youssou, xaaral.
Rugby man doo ko dégg si coow.
Xam nga li problème bi, xam nga li problème bi, Cheikh Yann Gomis.
Ab rugby man doo ko dégg si coow, c'est pour cela que kenn du leen dégg.
Voilà, moo tax war nañu wax sax ci violence bi, ñun mosuñu ñoo dégg ci violence.
Mais bu doon
Violence mënul nekk.
May ma wala.
Man ñoo gën a déréglé, ñoo gën a
Passe ma ko.
Mais rugby lan lañ mës a gagné, lan lañ mës a gagné Sénégal laa bëgg a xam.
Bari na.
Waaw, mais lan moo tax nag, mais lan moo tax loolu warul siiw?
Non, benn journaliste, xool, benn journaliste mas na invité suñu coach, nee na la xam nga la moo tax yéen duñu wax si yéen mooy Maître Gade Ndiaye mooy suñu président bi, dafa jubóog ay liggéeykatam, duñ xuloo, duñ xeex.
Wax fii ñun dañoo mandu mooy rugby franchement muy diplôme discipline bu gën a dox Sénégal. Xam nga dama discipline gën a dox Sénégal pour sport. Bu fekkee locaux yi mi ngi dem, mooy 19 ans yi ñi ngi dem, fii ñi ngi dem, A bi mi ngi dem.
Mais man xam nga lan moo ma jaaxal nag grand yow. Yow nooy bokkee Papa Sow? Lamb ëpp xaalis nga dugg si rugby
Non, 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 ku nekk li nga bëgg, ku nekk li nga bëgg.
Mais lamb ëpp ay millions.
Déedéet, ku nekk li nga bëgg.
Mais lamb ji ay millions nekk.
Xam nga li man bu fekkee man taxaw ci géej gi moom ma gënal sax. Taxaw ci géej gi, xool géej gi rek moom ma gënal. Loolu Rythme mooy dundal lamb dundal.
Xaalis boobu yaatuwul.
Mais grand, xam nga li ma la xam nga ni lamb gën a gaaw de.
Xam nga li problème.
Xaalis boobu seen biir kër la yem.
Mais lamb moo gën a gaaw.
Affaire bi du xaalis, amour.
Lamb fan ki la wax ni lamba gën a Lamba gën a gaaw si biir kër la yem, seen ab quartier loolu.
Li nga bëgg di ko def.
Rugby bi loolu bokk rugby bi xool Sénégal partout la.
Man dama ragal bu saaga.
Tamba bi Kirikoro foo dem am na am yeneen international.
Dafa manqué médiatisation.
Bu Papa Sow fan la toj?
Dañ ko médiatiser wul rek.
Fass.
Buñ ko médiatiser wul.
Ah waaw, biir quartier boobu noonu moo.
Eh yow loolu nga wax dëgg la, Papa fu mu toj. Xam nga problème bi, Papa fu mu toj.
Waaw, doole la day yëg a wàcc.
Sénégal en direct RTS taxaw ci ma dënn hymne national bi teg ma dem Tunisie di def même chose. Papa defaluñ ko.
Waaw, mais xam nga lan moo xam nga man lan moo ma jaaxal, yéen rugby, yéen ñi def rugby, yéen a wax yéen def résultat. Mais man xam nga tey jii su ma la gisul woon, du ma la xam. Mais lan moo tax yéen ñi nga xam ne da ngeen def rugby, lan moo tax sénégalais xamuñu leen?
Dégg ma la wax.
Manque de médiatisation, parfois du ñu médiatiser affaire bi.
Non, dañu médiatiser, non, dañu médiatiser.
Mais léegi gis naa ni
Rugby bi ak lamb ji léegi yaama viol bi mu wax moom lañ ko def.
Sénégal.
Mais nag kon dafa mel ni li ma wax mooy dëgg, lamb ko yor de.
Non,
Lamb ko yor.
Olympique.
Lamb ko yor de.
Ma ne yéen a ngi topp boobu léegi ci yaama viol bi nga xamante ne moom la def, fan la ko teg ba naan lañ ko violé te kenn amagu ci preuve yu leer?
Kan?
Yaama.
Waaw, loolu.
Est-ce que du bëgg def buzz rek?
Loolu.